Léegi ci xibaar yi biti réew yi. Ca Niger, ndajem chef d'état-major yu CEDEAO daañ ko amal niki ëllëg yem alxamis ak gannaaw ëllëg ci àjjuma ji fële ca réew bu ñu naan Ghana.
Ghana, ca Accra, muy réunion boo xamee ni sax samedi la ñu ko waroon a amal, waaye dañu ko mujj repousser. Réunion ba nag fa la ñuy xool naka la CEDEAO di déployer force am boobu, force en attente bi nga xamee ni daal lim ci jublu moom mooy rétablir président bi di Mohamed Bazoum, delloo ko ca bopp réew ma, moom mi nga xamee ni 26 ci weeru juillet bi ñu génn la ñu ko coup d'état foofu ca Niger. Ci jamono jooju sax, premier ministre bu Niger bi nga xamee ni junte bi moom moo ko tabb, muy Ali Mohamed Lamine Zeine, ma nga woon fële ca Tchad. Ki ko fa doon dalal di Mahamat Idriss Déby, njiitu réew bu Tchad. Suñ sukkandikoo ci page Facebook bu primature, ab message, maanaam xibaar bu njiitu réew mi, maanaam njiitu CNSP la fa yóbbu woon. Na lii nag benn avion tourisme la boo xamee ne fële ca France dafa daanu. Ci avion boobu nag, journaliste Gérard Leclerc bi nga xamee ne mu nga woon ca Europe 1, ma nga woon ca biir avion ba, moom ak ñeneen ñaari nit, waaye ñoom ñëpp kenn mujj ci rëcc ci crash boobule. Ñu wax ci lakk-lakk yi nga xamee ni jamono ji ña ngi koy nemmeeku fële ca Hawaï. Bilan ba di gën di yokk. Fi mu nekk ni 101 ci ay nit ñàkk nañu ci seeni bakkan, muy bilan bu gën a doy waar ca États-Unis ab 100 at a ngi nii, te mën na gën a yokku ndaxte secours yi daanaka xaaj bi sax fuyee guñ ko ngir xool ay survivants ci incendie boobule. Fàtti ñu jeexale ko ci wàllu football ak Coupe du monde féminine. Ca kanam su 10 waxtu jotee, ñaareelu demi-finale bi dinañu ko jouer ci diggante Angleterre lay doon ak Australie. Australie yi nga xam ne ni sax yëf ya daanaka dëkkam lay amee. 10 heures jotee nag, dinañu def seen kéemtalaay kàttan ngir fekk ji Espagne. Espagne bi nga xamee ni moom moo qualifié démb ci final bi ginnaaw bi mu daanee Suède 2 bal ci 1. Soxna Faty.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, xibaaru biti réew yi buur na. Oumy Samb yegg.